Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. صدق الله العظيم.
Auzu billahi samil alim mina seytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamasaati sayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Bu ngeen déggee alxuraan jooju ngeen xam ne ñi ngi ci biir daara Daaru Rahman Sunnat Rasul. Daaru Rahman Sunnat Rasul di daara joo xam ne daaray alxuraan la ñu sos ko ci ndigalul Sëriñ Saaliwu ci atum 2006. Kon daara ji fi mu nekk nii mel ne ni def na 15 at jàpp 6.
Daara la joo xam ni la ko tax a jóg mooy jàngal doomi jullit ñi, yar leen yarub lislaam, yar leen yarub taalibe, te loolu di lu mënta ñàkk, ndax borom bi subhaanahu wa taala moo wax ni huwa alladi baasa fi lummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaaba wal xikma door a ñëw. Kon mu mel ni jàngale dafa war a ànd ak yar.
Daara ji ci ndigalul Sëriñ Saaliw lañ ko sose, ndax moon waxoon ne dem leen ngeen toog te jàngale ji. Daara cay teg na sama daara yi ma sos de ñu mel ni yéen rek laa fa yóbbu ñu di fa jàngale. Daara cay xamle itam ne xam naa ne fépp fu ma def daara nag toogal fa sama bopp man la war, waaye lott gu ma ci lott rek maa ngi ñaan nag sunu borom bañ ma cee topp dara ëllëg. Xam na ne sunu borom du ko ci topp dara ëllëg, waaye gis nga ñoom ñi xam yàlla ñoom ñooy ñu ko gën a ragal. Ba mu ko waxee daal di tuur ay xéewal, loole mooy sosug daara ji.
Sëriñ Abdourahmane Ndaw nag yaakaar naa ni ñëpp xam nañ ko ci maydaan bi, rawatina nun sëriñ daara yi nga xam ni noo féetewoo di jàngalee téere borom bi subhanahu wa taala, muy ku jàmbaare lool ci liggéey bi. Ni mu leen ko waxee léegi, Daaru Rahman Sunnatu Rasul yaakaar naa ni jàmm gën la tàmbalee, waaye Kër Massar rek am na fa 15 at. 15 at yooyu noonu biñ ko xaymaa, weer wu dee mujj di fay 240 000. Boo ko xoolee day nekk 180 mois, 180 weer. Boo ko multiplier day nekk 43 millions 200. Loolu yi daanaka ku dul liggéey wala ngay xalaat doo ko xalaate noonu sax. Bokk yi loolu yéeme na, maanaam daara di ko génne rek, te ka koy génne la tax mu di ko génne mooy jàngal doomi jullit ñi, yar leen. Waaye nag ku ne xam pas-pasam ak yitteem.
Te ndigul Sëriñ Saliou, te Sëriñ Saliou di Sëriñ Touba, rawatina bi mu ko joxe ndigalin mooy Sëriñ Touba. Sëñ Abdourahmane Ndaw nekk ci booba ba léegi 15 at, weer wu dee mu fay 200 et quelques mille francs ci daara ngir dundal ndigul Sëriñ Saliou Mbàkke loolee. Kon xam ngeen loola lu diis la. Te li ko ci ñoroon mooy li tax barab bi dongo yi jànge moom man fee dajal dongo yi, man fee doxal ndigul Sëriñ Saliou yi. Su amee moom lu mu amati ci këram doy na ko.
Ab soññe la rek boo xam ne nii nun parents d'élèves yi war nañ cee jàpp, ndax nii ñu ko waxee rek noonu rek la amee.
Kon jullit yépp war nañ cee dugal seen loxo, murit yépp war nañ cee dugal seen loxo, ndax may su doonu murit doonu jullit. Kon nag alali Sëriñ Tuubaa nag moom koy wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad Rasulullah, war nga ko sàmmale alalam. Te li tax ma ne alali Sëriñ Tuubaa, borom Tuubaa moo wax ne alquran maa ko moom, moo wax ni malaka nii hadiyatan wa saddaqa wa samanan wali yuddi mu nafaxa, maa moom alquran.
Waaye nag su Alxuraan soxlaa, bu boobaa nag nun jullit yépp, képp ku ko dégg rek bëgg na nga am ca yool booba. Moo tax ñu dikk toogaat tey fii di tàllal sunu loxo comme ni ko sëñ Assane waxee rek. Rusunu koo tàllal nag, ndax li nga xam ne moom la jëfandikoo depuis ba mu sampee daara ji ak léegi, jullit yépp la war. Waaye moom itam mu téye ci loolu ba la jaar ca daara ja fi mu nekk, kenn ku ñii am nañ ci ay, ñii dem nañu ba nekk ay boroomi kër léegi, wàccee fa mënuma koo lim.
Sëñ Tuubaa nag ni malaka ni hadiyatan, représentant yooyu wàcc muy kaamil bii nuy jàng di ko jariñoo, nee na liggéeyal na Rasulaay ba ma may ma li ma yoroon ci Alxuraan, te loolu lañu la waay may yaa ko moom. Kaamil bii boobii nag ci la Cheikh Abdourahmane Ndaw jote ndigal ci Sëñ Saliou Mbàkke ba lii fekk na ci ñëpp war cee jàpp. Ñu ne waaw, mu ne wa saddaqa, la fa des ca Yàlla la muy bari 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 bari, boo gisee wa maa ya'lamu ta'wiilahu illa Allah wa raasixuuna fil ilmi yaquluuna amana, ku xamul la fa Yàlla xamul lii. Sëñ Tuubaa nee nag maa ko moom. Moo tax mu ni laxa na ni tafsira wa ta'wila, ki waxan ni kenn xamul la ci Alxuraan wa maa ya'lamu ta'wiilahu illa Allah, kooka moom xamal na ma nag li mu ci xamal, laxa la ni tafsira wa tafsira ta'wil boobee nag, te wa maa ya'lamu ta'wiilahum, Sëñ Tuubaa ne Yàlla xamal nan ko, laxa la ni ta'wila wa tafsira. Ñu ne kat mu ni mux nin laa day xala da tanwila.
Te it daara ji jóge ci ndigal, te sëriñ bi dafa waxoon ni laa tafaalu shay'an bi xayri isni fal isnu shartun fi qabuli sha'ni. Kon loolu dañuy daal di firil ni sëriñ Abdourahman li muy def ndigal la ci am, waaye nag ndigalul ku mat a joxe ndigal. Kon loolu dañuy tekki ni kon jëf ji jëf ju sunu borom nangu lay doon insha allahu. Daara ji nag dund ay xat-xat, dund ay jafe-jafe, ndax ñun ñi nekk ci environnement bi di dund daara xam nañu maanaam li ci daara ak jafe-jafe yi ci nekk. Ki nga xam ni dafa jóg ngir jàngale Alxuraan te am ci ndigal bokkut ak ki nga xam ne dafa jóg ngir projet. Te sëriñ Abdourahman yàgg nañoo jaxasoog moom, xam nañ li tax muy jàngale Alxuraan, ndigal la ci am.
Seydina Jibril niin nga mu niinan ci alquran, jaayante na ko ak Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa jënd na ko muy wa zamanan. Kon moom na ko ci may Rasulaay may na ko li mu ci yoroon ci alquran, da ko liggéeyal ba may ko. Moom na ko ci sarax, ndax jaamu na Yàlla ba Yàlla sarax na ko la fa desan ci alquran. Jaayante nag Seydina Jibril mi ci niinan ba jëndante nañu ko, kon maa ko moom. Ñu ne ko noo ko def? Mu ne wa nafaxa, ma di ko dunde lii ñeel ma yuddi mu di dund ba sax muy dunde Alxuraan. Alxuraan moomee nag di alali Sëriñ Tuubaa ci ñetti wàll yépp.
Di dellu tàllal loxoy jullit yépp nag, fii ak bitim réew nag lañ wax, lépp lu ci waay tàbbal daal Yàlla na ko Sëriñ Tuubaa gis te fayal ko ko boppam.
Jàngalewu ko ngir di ci wut ab am-am. Weer dana dee, waxuma la ko way jur yey jox, waaye moom day wutaat leneen dolli ca ngir fay daara ji. Te lii ñu wax fayu kër gi kese la, dundub xale yi ñëwul, courant ba ñëwul, ndox ma ñëwul, mbindaan ya fay liggéey ñëwuñu. Kon ku nekk xam na ni lii diis na te metti na, waaye nag sunu borom daf koo jaral. Loolu tax na dem nañ ba ñu am taxawaay boo xam ni moom ak amical bi génn ci daara ji ak parents d'élèves yi, ñoom ñëpp ñu daje nag ni sëñ Abdourahman war nañoo sàkk pexe. Pexe mi mooy lan? Mooy daara ji war naa am béréb boo xam ne moo koy moomal boppam ba weer wu dee dootul fay luyaas. Lam doon fayee luyaas xaj na ci biir daara ji. Mën nañ ni loolu sax dañoo weñ loxoom, waaye moom mësta nangoo laaj kenn wala muy sonal kenn.
Boo gisee nii sëñ Abdourahmane Ndaw waxe, sëñ Saliou ne loo xamante ne nag waral naa ko ci def te defuma ko, xanaa Yàlla dina ma ko ci jéggal, mooy sëñ Saliou yëg gi mu yëg alali sëñ Tuubaa ji ak ni ci ñëpp war a jàppe ak ni ko ñëpp war a dundale, wurte am lu ci manqué ak lu ci des.
Loolu li waral suñu mbokkum taalibe mu baax ku am Pastef bëgg Alxuraan, maanaam war ñoo jaay benn këram, kër Mbay Fall. Ñu waxaaleeg moom mu ni 30 millions lay jaayee kër gi. Bi ñu waxtaanee ba mu xam ne ñun ñii am nañ pas-pas bi, mu ni 2 millions yi def na ko àddee Sëriñ Tuubaa, participer ko ci liggéey bi. Léegi 28 millions nañ ko fay. 28 millions yooyu bu ñu amee 10 millions dugal ko, dinañu jox caabi kër gi, daara ji tàbbi ci biir kër gi. Li ci des fii ak 5 ans ñu di ko fay ndànk-ndànk. Wax dëgg Yàlla kii jàmbaar la, ku bëgg Alxuraan a ngi nii. Loolu jàpp naa ni parents d'élèves yépp la ko defal, waaye jullit ñépp la ko defal, ndax jàngale Alxuraan jullit ñépp la war, ndax bu ko ñépp bàyyi woon ñépp am bàkkaar, waaye bu amee ñu ko taxawee ñoo wàcce bàkkaar ba ña ca des. Kon sëñ Seex Jéey moomu jàppale na jullit ñépp. 10 millions ya ñu dugal ko ca, mu jox ñu caabi ji ba fi mu toll Daaru Rahman Sunnatu Rasul toxu na Kër Mbay Fall. Waaye nag dese na 18 millions yoo xam ne war nañ ko fay ci kër ga.
Nu gën a góorgóorluwaat di soññu ñëpp nag. Man de maa ngi soññu sama bopp ci parents d'élèves yi ci laa bokk. La nga xam ne sasoo woon naa ko fa it saa borom dogal na defoon naa ko, waaye fas naa takkuwaat it sasuwaat lu ko ëpp, def ko rek ngir Alxuraan. Ah, xale yi nga xam ne ñu ngi fay jàng, sant nañ Yàlla bu baax ci ñoom, ndax boo fa demee di nga xam ne fii kii def wuteewu ko ab xaalis, ndax lépp loo xamante ne lii moom am na ko kat defaat na ko ci daara ji.
Ndax lii kat lislaam naka jekk alal la koy dundal ak doole ak xam-xam ak pos-pos. Lii nag dem na ba laaj alal tey.
Kon ñi ngi tàllal ñëpp loxo, di yaakaar ñëpp, bàyyi daara yi, yaayi daara yi, bàyyi defal Yàlla yi nga xam ne seen alal ñoo ko moom, ñu ngi leen di tàllal loxo di leen yalwaan. Rusunoo yalwaan nag, ndax fi ñu ko jëmee tax Alxuraan fi leen ko jëme, kon duñu ko rus.
Ndax kër gi tamit mat naa leeral ni L+1 la, maanaam étage la. Te it macha allah wax dëgg Yàlla yaatu na yaatuwaay boo xam ni yelloo na ak daara. Ba ñu tàbbee ci biir kër ga nag gis nañ ni étage bi dal bi ndekete yàqu na, ba am na ci loo xam ni tàmbali naa wàcc. Te it ay xale fa ne, kon wóoratul dëkk ca kaw. Loolu mooy sababu ñëpp dëkkoon ca kaw ñëpp wàcc nañ ci suuf. Léegi balaa liggéey bee mën a tegu dëgg dëgg niñ ko bëggee, faawu dal bee dinañ ko daaneel par dalewaat ko. Loolu nag bi ñu wooyee maçon bi nga xam ni moom moo war a def loolu, bi mu ko xaymaa nekk na ci 6 806 300. Loolu moo war a dalewaat dal ba, raaxaat ko ba lépp mat.
Pos-pos bi ak xam-xam bi sëñ Abdourahmane Ndaw mi nga xamante ni moom la ko sëñ Saliou joxoon mi ngi ci noonu nag noo ko war a gunge nag ci xidma. Lu ci waay nag mën na ko ci def, te lu ci waay bëgg na ko ci fos, ndax alquran karim mën na lu ne.
Lii nag day loo xam ni bu ngeen gisee ñu di ko waxtaane, maanaam jullit ñépp la ñu bëgg ñu tàbbal ci seen loxo. Kon ñu ngi tàllal suñu loxo wax ni aaya bi ñu ubbee ci li borom bi subhanahu wa taala wax ni fa samsik bi lasi uxiya ilayk, wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko moyal ci téere bii Baye Moustapha doon waxtaane léegi. Mooy ci mooy nag boo ko dee def sam xel ak say bët ak sa gémmiñ ak loxo yaak tànk yi léppay ngoy, dara du des. Fa samsik bi lasi uxiya ilayk innaka ala siratal mustaqim, yaa ngi ci yoonu jub bi, yoon wii rek laa sàkko sama jaam ñëpp jaar ci. Wa innahu la zikrun laka wa li xawmika, lii mooy waar gi nga xam ni seen texeg àdduna ak alaxira ci la nekk. Wali xawmika ak sa ñooñ, loolu moo nu ci tàbbal ñun. Te mooy kitaabun bihi narju min Allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min al karbi.
Ah, ba ci soññu nag Ibrahima Joxaane ak sëñ Juga Sëy ñi nga xam ne ñun ñoo ngànk daara ji, nu gën a góorgóorlu, ak sëriñ Juga Jaañ fii ci Sicap Mbao ak sëriñ Birane Diop, ñoom it ñu ngi leen di sant ñu jàppale nu ci daara ji.
Kon sunu teraangay àdduna, sunu yërmandey alaxira ci alquran la nekk. Kon bokki jullit ñi, téere boobu lañ bëggal kër gu mu dëkk. Sunu borom dogal na am na ku ci jàpp ba tàbbi nañ ci biir kër, mais gis nañ fa ay yàqu-yàqu yu ñu war a réparer. Waaye lañ war a fayee kër gi it fii ak 5 at des na.
Kon lanu man mooy tàllal loxo mbokki jullit ñi nga xam ni noo leen nekkal ci téere bi, ndax ñi ci daara yi kat bu ñu bàyyi woon jàngale alxuraan Yàlla duma ñëpp bu ëllëgee. Kon nun ñi leen ci nekkal nag lay tax maanaam sunum xel mën a dal ba nu mën a liggéey bi saytu ko saytu goo xam ne bu ëllëgee nun ñëpp nu mën a ànd ak njaboot gi ci kanamu sunu borom te du nu rus. Yéena nu war a nekkal ci lay dalal sunum xel te mooy jàppale nu ci daara ji ba daara ji mën a taxaw. Kon bokki taalibe yi, lii mooy li nga xam ni moom la ñuy wax ni na ci ñëpp jàpp. Borom bi nag nee na wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah. Lépp loo xam ni jiital ngeen ko ci aw yiw di ngeen ko fekk ci seen kanamu borom subhanahu wa taala. Mu waxaat ni masalul lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ba aaya ba jeex. Misaal ko ci ki jël benn dërëmam def ko ci yoonu Yàlla, mel na ni ku jël benn fepp dugub ji ko mu sax doon juróom-ñaari gittax, gittax bu nekk am benn gub, gub bu nekk def 100 pepp. Te wallahu yudaa'ifu liman yasha, Yàlla nee na mën naa weesu foofu sax. Kon bokk yi, yaakaar naa ne lu wooma ngi nii, compte bancaire boo xam ne bu ëllëgee xale yay jàng ca daara ja benn arafu alxuraan bu ñu jàng bu ne sunu borom fay la ca, mooy benn dërëm boo ci def bu ne pourcentage booba sëñ Abdourahmane mën la koo xañ, keneen mën la koo xañ. Te Cheikhul Xadim nee woon na wa xarfu waxidin min alqurani afdalu min nabiyina al adnaani. Benn arafu alquran moo gën yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te ku ñu bind yonent bee tax ñu bind la. Kon béréb ya ñuy jànge alquran jullit ñi war nañ koo teg bët te bàyyi ko xel. Kon ñi Yàlla maye mane gan jox leen wërsëg, te wërsëg bi lenn rek moo ci am, moo ci nekk. La nga jiital de moom yaa ko moom, waaye la nga jiital wa ma tuqaddimu li anfusikum joojee loola rek nga ca moom, leneen lu dul loolu moomoo ko.
Te it li sëñ Assane wax rek, alal ji li muy bari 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 la nga fa jiital dong nga ci moom, waaye lépp li fi des moomatoo ci dara. Loolu it nañ ko bàyyi xel. Te it nit ku dund ay at Yàlla dénk ko alal jooju na ko leer na la mu dese bareetut. Ah, kon su baree su néewee yépp la nga xam ne jiital na ko ci daal la ca am. Yàlla na Yàlla xiir ñu ci alxuraan ak ñooñ alxuraan.
Kon ñu ngi ñaan ñëpp jiital ci béréb bii nga xam ne mooy Daaru Rahman Sunnatu Rasul. Am na ñoo xam ne nag danañ leen sant ci seenu taxawaay, waaye danañ leen soññ yi tamit ñu gën a bàyyiwaat xel daara ji, gën cee jàpp. Ñooñee Serigne Ibrahima Diop dinañ ko ci boole, ndax Serigne Ibrahima Diop mën naa ni macha allah li mu def ci daara ji am na solo. Yaakaar naa bu matul 6 millions yi tamit jege na ko, ndax kër gu mu joxe woon ñu jaay kër ga tàbbal ko ci biir daara ji, loolu moo tax maanaam 10 millions yi mën a mat. Kon sëñ Ibrahima ñu ngi koy sant, waaye ñu ngi koy soññaat jëwriñ yi nga xam ne yi tamit ñooy jëwriñ yi doon yi daan dal dar daara ji naka jekk ba daara ji juddoog léegi, seeni doom jànge fa ba ñii mokkal nañ alxuraan, ñii wàcce ko, ñii ngi bitim réew, ñii ngi doon di liggéey ci réew mi di góorgóorlu. Ñooñu ñu ngi leen di soññaat. Ñooñu nag amical bi moo ci jiitu, sëriñ Xaadim Seen ak mboolem ñi jaar ci daara ji ñëpp ak soppee daara ji. Yaakaar naa daara ji am na groupe boo xam ni kuy soppee daara ji war ngaa bàyyi xel liggéey bi bu baax a baax, xam ni nag fi mu toll nii bàyyi xel liggéey bi jot na sëkk. Waaye sëriñ Abdourahmane yi tamit mi ngi soññ ñi nga xam ne naka jekk dañ daan jàpp ci daara ji. Baye Adama Ndiaye ci la bokk ak mboolem lim jabooti, waaye Alaaji Njuga Sëy ci la bokk ak mboolem jabootam, sëriñ Aline Sëy magam, daanaka seen jaboot yépp ci daara ji lañ jànge. Yàgg nañoo jàpp ci daara ji, waaye ñi ngi leen di waxaat situation yi nga xam ne daara ji ñu ngi koy dund. Alaaji Njogu Fall yaakaar naa ñëpp xam nañ ko ci maanaam liggéeyal alxuraan, bëgg alxuraan, liggéeyal lislaam, ñëpp xam ko. Sëñ Abdourahmane kasalika moom it ñu ngi koy yëgal tolluwaay bi nga xam ne daara ji toll na ko te bëgg ku ci jàpp. Alhaaji Daam Fall moom itamit yàgg naa jàpp ci liggéeyub daara ji, moom itamit ñu ngi koy soññi te dëkk ko fàttali.
Di liggéeyub daara ji nga xam ne mooy daara ju bees ci ñu tuxu ci Kër Mbay Fall. Adresse bi nag mi ngi nekk ci boo wàccee ci pont bi ci route nationale bi, pont wu Kër Massar bi, dugg Kër Mbay Fall, da ngay romb benn mbedd muy bi ngay njëkk a jot tëli karo bi, nga teg ci ñaari mbedd suuf yi ci ngay jàdde. Boo jàddee ñeenteelu étage bi ci sa ndeyjoor, foofu mooy kër gi, mooy daara ji.
Sëriñ Ibrahima Joxaane moom itamit kasaalika, sëriñ Siyaaka Mbuub mi nga xam ni moo jiite taximaan yi soppee Lamp Fall, Moom itamit ñu ngi koy soññi ak mboolem soppay Lamp Fall yépp, di leen xamal liggéey bi moom fi mu toll nii jot na sëkk ci ñëpp, gën ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Kon Daaru Rahman Sunnatu Rasul mi ngi tàllal loxo mboolem jullit ñi. Lii muy def nag amu ci kersa, ndax li tax mooy ñépp xam na ni sëñ Abdourahmane Ndaw yitteem lépp daara la, sonalul kenn ci laaj. Waaye nag lii muy laaj du yëfam, yëfi suñ borom la, alxuraan la. Kon bu alxuraan soxlaa, maanaam sañ naa wax ni nag maanaam daara soxla na, alxuraan soxla na. Kon mbokki jullit yi, fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, fu ñu nekk ci biir réew mi, fu ñu nekk ci bitim réew mi, ñu ngi leen di tàllal loxo. Sëriñ Abdoulaye Dia, ñëpp xam nañ ko muy docteur alxuraan, taxawaay bu rafet bi muy def ci daara bi Covid 19 bi xewee ba léegi, mën naa ne li mu joxe ci tonnage ci ceeb ci alxuraan kenn mësta gis ku def loolu, te def ko benn yoon, def ko ñaari yoon. Alaaji Sëriñ Seck kasaalika naka noonu. Kon mbokk yi nga xam ni ay doomi daara lañu, juddoo ci daara, yaroo ci daara, jàng alxuraan, suñu borom mane leen gan, ñu ngi leen di tàllal loxo di leen wax ni alxuraan soxlaati na, te yàgg ngeen a faj soxlay alxuraan, ñu ngi leen di yaakaar ci soxna si.
Kon nag ndigal laa ngoog, njariñ laa ngoog. Bu ndigal jógee nag njariñ jóg na ay ca murit.
Su ko defee nag kon numéro téléphone bi ñu joxe ko te moo di 77 635 67 83, 77 635 67 83 mooy Orange Money, moo nekk Wave bi itam. Am na it numéro compte banque, daara am na numéro compte banque, mi ngi nekk 00 504 21 00 40 70 101. Ma waxaat ko, 00 504 21 00 40 70 101. Kon loolu mooy numéro Ecobank bi. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan képp koo xam ne daal tàbbal nga ci saw ñax rek, yal na Yàlla fay, yal na Yàlla barkeel, te mu doon nag fay koo xamante ni bi ni ko sëñ Asan waxee ci aaya bi rek, waaw, innama nutximukum li wajhillahi la nuridu minkum jasaan wala sukura. Waaye itam moo waxaat fële wax ni masalu lasina yunfiqu amwaalahum fi sabilillahi kamasali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'ata habba wallahu yudaa'ifu liman yasaa. Kon yal na Yàlla defal ñëpp ñu mën a jëf ci yoonu Yàlla, su ko defee ëllëg ñu mën a daje ngërëmul sunu borom. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. صدق الله العظيم.
Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.